Lac de Guiers a ngi noonu. Lac, ñu ngi lay nuyu.
Lac de Guiers la ñu bëgg. Ñun Lac de Guiers la ñu bëgg. Ñun Lac de Guiers la ñu bëgg. Ñun Lac de Guiers la ñu bëgg. Ku yar sa mbar na gëm tee.
Waaw. Bu ñu yeb si kanamu nga koy loolu laa la wax.
Yaa ñu dara dellu ko.
Stratégie la.
Non, lii ay bagaasam la.
Stratégie la.
Waaw.
Stratégie la, Fadam.
Wallaay ndeysaan.
Ah waaye Fadam, yaa xam lamb.
Wallaay, Lac de Guiers a ngi noonu, bandi loxo bi.
Nee na ko Lac de Guiers gaañuwul, stratégie la.
Wallaay. Léegi Lac de Guiers, mënoon nga wàccee vidéo ñu waxtaan ak yow tuuti. Ñu ngi lay ziar. Le grand champion Lac de Guiers numéro 2 mu ngi noonu.
Baye Fadam.
Lac, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax.
Amiin, amiin, ñu bokk ñun ñëpp.
Di la ziar ci gàmm gi ñu jugee.
Ah, ñu ngi lay dolli ziar, alhamdulilah.
Ndax yaakaar naa ne jóge nga, demoon nga Tiwaawan ba ñibbisi.
Loolu moom ay wax yàqul ndax demoon naa Tiwaawan.
Mais Ba bu kenn dugal, bu kenn dugal.
yàqu boy.
Micro bi na génn, micro bi yamale ko foofu rek.
Ah Lac, yaakaar naa ne yaa ngi waajal bés bu mag sa diggante ak Siteu. Sénégal gépp di ko xaar. Tey nekk jàkkaarloo bu mag fii ci CICES nga ak nii tey ji ku la gis xam ne Lac de Guiers bañ daan gis ci lamb, Lac de Guiers bi nga xam ne nii moo daan ñëw ci lamb di am ndam, tey jii na nga daan ñëwee noonu nga ñëwee. Lac, tey ji lan ngay wax Sénégal ak am internet yi nga xam ne tey ñu ngi jàkkaarloo ak yow ak réew mi ak ñëpp?
Waaw Fadam, maa ngi lay ziar baax a baax. Di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi bëggee Lac de Guiers numéro 2. Di ñaan Yàlla gàmmu gi ñu dugg nii ba génn ci, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Képp koo xamante ne gàmmu ji nga rek, ak fépp foo mënta nekk ci àdduna, lépp loo ñaan rek Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seydina Mohamed. Di ñaan Yàlla képp ku ci am tolof tolof ci yoon bi, Yàlla na la Yàlla may wér ak gudd fan ci barke Seydina Mohamed. Nag gàmmu ji de.
Waaw.
Gàmm moom, boo nee gàmm moom ñëpp ko moom, jullit yëpp ko moom.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga ne Tiwaawan moom beneen affaire la.
Waaw, mais tey jii ngay dajanteeg ndaanaan bu mel ni Siteu, nga may ko chance ci làmb, muy grand contre petit, mu ne combat boo xam ne Sénégal gépp a ngi koy xaar nag. Waaw, le retour de Lac de Guiers numéro 2, lan lañ mën a xaar ci sa diggante ak Siteu? Lac de Guiers numéro 2 mu ngi noonu.
Waaw.
Sa diggante ak Siteu, lan lañ ci mën a xaar?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla. Avant tout, ah, damay sant sama gars yi.
Waaw.
Sama mafia bi, booy yi.
Waaw.
Xamal ñoom ñëpp dañoo sonn ci mbir mi.
Waaw.
Bàyyi seen yitte yëpp ndax man. Kon donc maa leen sant di leen gërëm. Bruit bi nga xam ne moo am ci cité bi nag, maa ngi jégalu kilifa yëpp. Parce que xamoo ko feebar, xamoo ko feebarul. Ñu ngi jégalu ñëpp, di baalu àq ñëpp. Fadam.
Waaw.
Ñëw ma pour làmbantu, dama ñëw pour làmb.
Laa ilaha illallah, dégguma nga ne.
Ma ne ñëw ma pour làmbantu, dama ñëw pour làmb.
Ci sa diggante ak Siteu.
Déggoo li ma la wax. Ñëw ma pour làmb.
Ñëpp, ñëpp, ñëpp.
Dama ñëw pour làmb dëgg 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 dëgg, ñëw ma pour làmbantu de. Te su ma la waxee kafu ma foofu ma rek, kafu ma foofu.
Billaay, gis naa Lac de Guiers bu njëkk ba.
Wallaay, kafu ma foofu.
Dafa mel ni daa am loo bëgg. Dafa mel ni daa am loo bëgg a wanewaat. Ndax bu dee wane rek am nga ko ci làmb, lan nga bëgg a wanewaat?
Nañ bàyyi le 29 la.
Waaw.
Ah wala.
Waaw.
Bàyyi bés ba.
Dafa am ñoo xam ne dañ laa bëgg te gëmewuñ la. Dafa am ñoo xam ne dañoo gëj a dégg sa communication. Dafa am ñoo xam ne bu ñuy seetaan làmb wala ñu xam mbër, Yàlla ak yow la. Ñooñu lan lañ mën a xaar ci retour de Lac de Guiers numéro 2 contre Siteu?
Ci kàttanu Yàlla, incha Allah, ndam lañ bëgg.
Waaw.
Incha Allah dinaa leen ko indil bu neexee Yàlla. Moom la ñuy ñaan Yàlla suñu borom. Bu ñu wax ci kanam Yàlla, dañuy ñaan Yàlla suñu borom. Bu bés ba, incha Allah, bu neex Yàlla ànd ak ñun. Te dinaa leen indil ndam bu neexee Yàlla.
Incha Allah.
Lac de Guiers, li nga wax nii tey jii dafa mel ni da nga décidé.
Incha Allah. Arrière tuuti nga xool.
Day xaar.
Laa ilaha illallah, arrière leen tuuti.
Pare na.
Waaw.
Fadam, yow laa bëgg a xool ci bët.
Waaw.
Dama ne la ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Waaw.
Te ndam la sama fan sii di ñaan.
Waaw.
Ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom, di ko ñaan bépp kilifa diine.
Waaw.
Képp koo xam ne kilifa, maa ngi lay sàkku ñaan te dinañ ko am, incha Allah.
Lac de Guiers, su ma la déggee kon tey jii sa diggante ak Siteu amul dara dara dara. Tey jii ñëpp nee nañ nag Lac de Guiers de ndax dina xaar Siteu wala tey jii combat bu dire lay doon. Ndax mën nañu xaar combat bi Lac de Guiers jël ay lépp loo xam ne li ko war ci làmb la, arbitre sifflé mu ñëw xeex, jeexal làmb ji, dem ñibbi?
Dañ bàyyi ba le 29, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Ah.
Le 19.
Waaw.
Le 19.
Waaw.
Dañ xaar ba le 19, yàggatul.
La ilaha illallah.
Dégg nga, dañ xaar ba le 19 rek, incha Allah.
Le 19, ban le 19 lañ nar a gis? Ban Lac de Guiers lañ nar a gis le 19? Ndax baatu le 19 bi dafa mel ni dañoo war a gis Lac de Guiers bu ñëw bu jeexal lamb.
Ñu ngi ñaan Yàlla le 19 na am, incha Allah.
Da ngaa jàpp ni Siteu daa pareegul ba pour mënta bëri le 19?
Non, waxuma la pareegul de, moom ku ko gis nga xam ne pare na. Man du wax nit pare wu mukk. Nit ku nekk ak na ngay ñëwee. Yow la concerné, man ni may ñëwee man la concerné, mais xam naa ne man ci kàttanu Yàlla man pare naa.
Mais état de forme bi nii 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 te génnoo Sénégal.
Waaw, lépp liggéey la rek, lépp liggéey la rek.
Waaw.
Léegi mu pare, léegi mu pare.
Mais dañoo déggoon ne yaa ngi waaj a dem Paris. Loolu jotoon nañ ko ci information. Ñoo Lac de Guiers 2, combat bi mu ngi ci waaj a dem Paris.
Ba léegi bàyyeeguñ ko.
Ah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Mu ngi noonu di dem. Lac de Guiers la.
Waaw, yaay pël na naa la. Dañoo bàyyi wat. Gaan xaaral leen la yoon ñu jàll waay. Lac de Guiers mooy dugg si noonu. Mbokk yi, Lac de Guiers mooy dugg si noonu.
Daa ñëpp lamb lambatuwul.
Nee na dafa ñëw ngir lamb, lamb kii.
Xool loxo bi encore.
Waa jël verre bi, waa jël verre bi, waa jël verre bi, waa jël verre bi.
Waaw, taxawal. Def leen ni oto bi mu ñëw.
La ma wax tey nag yéem na ma lool. Nee na ma, nee na ma.
Allo. Ah, ah. Lii mën na ko, lii mën na ko lii.
Léegi Waagaan daa mel ni sa tur la.
Lii, est-ce que
Waagaan lee daa mel ni sa tur la.
Paul, bàyyi naa, bàyyi naa.
War a mën a dimbale ñu bàyyi tamit mu dem, ah.
Aca, may leen ko mu ñëw, may leen ko mu ñëw.